Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alxalim alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Kon ñi ngi woon ci ndénkaane diyaafatul quddus wala yashummu raihataha dayfu iblis. Egsi woon fii laay ñaari laay Yàlla waxoon ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ak wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Mu ne pour nag loolu nga mën koo defee muy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, da ngay fexe doon abdan naafi, fexe ba doon jaamu Yàlla dëgg-dëgg. Boobaa da nga mën a jariñu la wax ci lépp li Yàlla bind ci kaw suuf si def ko fi ngir yow, da nga ci mën a jariñu, jël ca la ca Yàlla bëgg nga jël, la ca Yàlla bëggut nga bàyyi ko. Boobaa da nga ci ngay mën a jariñoo. Nee na nga waaye nga boole ci it nag boobaa maal firaari min makaayidi nafsi al amaarati bi suu, mën a daw sa pexey bakkan bi lay digal lu bon te def te ba man cee mucc ci Yàlla, te Yàlla dimbali ba nga mucc ca. Waaye nga mën a daw tamit min wa min gayrihi taala ilayhi tabaraka wa taala, nga mën a daw jóge ci lépp lu dul Yàlla, bàyyi lépp lu dul Yàlla, ilayhi delluwaat, joxal delluwaat nag ci Yàlla tabaraka wa taala. Nee na wattahimi nafsa, na nga tuumaal sa bakkan, wa ma waalaaha, ak lépp lu niroog moom, fi kulli shay'in, ci lépp. Wa ahsini zanna billahi taala wa bi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nga rafet sa njortu ci sa boroom ak ci ab yonenteem alayhi salaatu wasalaam. Na nga tuumaal sa bopp, xamal ne lépp loo gis Yàlla digal la ko wala yonent bi digal la ko wala ñu tere la ko te sa bakkan bëgg ko, xamal ne sa bakkan moo juum, waaye Yàlla moo wax dëgg. Kon na nga tuumaal sa bakkan te rafet njort ci sa borom, te xam ne Yàlla ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Yàlla lu baax dong la la bëggal, àggale la ca daraja yi gën a kawe, waaye bëggu laa xañ lenn lu neex. Waaye seytaane moom moo la bëgg a yàqal rek. Kon jàppal ne sa bakkan bii bëgg a xëcc la ci lu naqar Yàlla, jàppal ne pexey seytaane la, daa bëgg a ànd ak seytaane rek. Kon nga ñaaw njort ci moom te rafet njort ci sa bopp, sa borom. Nee na boo defee loolu de, nee na nga rafet njort ci Yàlla, rafet njort ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te xam ne bëgg luñ la lu dul la gën ci yow. Wa bi jamihi ahibaahi, na nga rafet njort ci mbooleem soppe Yàlla yi. Képp koo gis muy wax lu baax di woote jëme ci Yàlla, na nga rafet njort ci moom. Bu ko defee fa xiina izin yanfauka naafihu taala bi kulli maxtaara laka nafaahu. Bu ko defee Yàlla mii aji jariñe dana la jariñ bi kulli maxtaara laka, ci lépp loo xamee ne tànnal na la ko, nafahu ak njariñam. Boo ko lim bëgg mu jëriñ la lépp, incha allah dana ñëw ci yow mu jëriñ la, bila shay'in min ad-darari fi lxaali wal maali, te du ànd ak nag dara ci lu lay lor, moo xam ci dunduk adduna gi la, moo xam ca dunduk allaaxira Yàlla. Nee na nga rafet njort daal ci Yàlla ak ci yonent bi ak ci soppe Yàlla yi. Ci noonu daal ci ngay door a nekkee nag jaamu Yàlla boobu mu la doon wax, mooy lim bëgg nga jariñu ci nga jariñu ci, lim bëggut nga jariñu ci nga sori ko. Bu boobaa nag la lay Yàlla di mën a jariñe dana la feeñu ci turu Naafi, jariñ la fa, te lenn luy lor du jóge ci moom ñëw ci yow, nii ci sa dundu àdduna gi, nii ca fañ jëm ëllëg. Sëriñ bi nag nee na waxat shahadtu fi hada al baabi, man mii di wax ak yow su man Sëriñ Tuubaa, nee na lii ma lay wax nag du caagi ne ay wax rek sànni la, waaye dama koo dund ba noppi di la ko baaxe. Waxat shahadtu Jàkkaarloog naa wala jànkonte naa wala gisal naa sama bopp fi haazal baabi, ci bunt bi, ci wax jii ma lay wax, gisal naa ci sama bopp maa zaadani, lu ma yokk, imaanan wa islaaman wa ihsaanan, lu tax ma gën a yokk, lu ma yokk ak ngëm, yokku ma islaam, yokku ma ihsaan. Wa min zalika, bokk na ci loolu, anni maa taraktu shay'an waxta mujahadati. Mu ne lii firnde loolu mooy man dey mësuma bàyyi dara waxtu wi may jihaad ak sama bakkan, waxta mujahadati li nafsi li wajhi llahi taala, mësuma bàyyi dara te Yàlla rekk tax, illa wa ataani bi ma yunsini dalika al matruk. Lu ma mas a bàyyi te Yàlla rekk tax, Yàlla faye ne ma lu gën loola ba fàttaloo loola, loolu fàttaloo ma loola ba tax loola ma fàtte ko. Lu ma mas a bàyyi te Yàlla rekk tax, Yàlla fay na ma lu gën loola ba ma tax ma fàtte lu njëkk la. Wa bi ma yuxjiluhu, loo xam ne sax day gàcceel lu njëkk la, bi kun fa yakunu, ci darajay kun fa yakun. Te it man mii wax ak yow, nee na seetlu naa ne wa ma axadu shay'an min al mubaaxaat, musuma jël dara ci li Yàlla daganal ci man li wajhi llahi taala te Yàlla rekk tax, illa wa jaala intifaahi bihi ibada, lu dul Yàlla def na jariñu ga ma ci doon jariñu mu doon ak jaamu Yàlla gu Yàlla gërëm, gu Yàlla nangu. Wa ka zikrihi taala, mu def ko mu mel ne ak tudd sax Yàlla. Mi ngi mel ne mooy lépp lu may def te Yàlla tax rek ci li Yàlla daganal, moo tudd Yàlla yem ci man. Loolu xam nga kon Yàlla miy jëriñ jëriñ na ko foofu. Bu ma dee dox maa kuy zikkar ñoo yem. Mi ngi mel ne wa ka zikrihi taala bi ismin min asmail husna, mi ngi mel ne may tudd Yàlla ci jël benn ci turu Yàlla yi di ci tudd Yàlla. Te loolu mooy Yàlla boo ko nekkalee, boo nekkee abdun naafi, Yàlla yantafi yanfa'uk. Boo doonee ab jaamam, Yàlla feeñu la, jariñ la. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Loolu moos jëfewut Yàlla, waaye farlul ba nekk ab jaamam, boo ko defee rek moom mu jariñ la. Wa kun, nekkal, ayyuhal ax, yow sama mbokk mi, mutaannisan bil jamili naafi. Kon ndénkaane bu njëkk bi mooy doonal jaamu Yàlla ci lii, ci lim waxoon. Bu ndénkaane ñaareel bi mooy doonal kuy wettalikoo Yàlla, doonal kuy wettalikoo Yàlla miy aji taaru ji, naafi, miy aji jariñe ji, alkarim, mi tabe te tedd lool. Nee na ngay wétlikoo Yàlla te xam ne Yàlla mooy ki gën a rafet, ki gën a ëpp, ki ëpp njariñ ñëpp, gën a tabe ñëpp. Yow koy wétlikoo, xanaa looloo da nga fay njariñ loo fa xalaat, wala neex gu fa nekk, wala tab gu fa nekk. Yàlla nag yooyu ngay wut yëpp moo ko ëpp la ñëpp. Kon dee ko wétlikoo foo toll. Na nga koy wétlikoo qabla an tulaaqiyahu, njëkk ngay dajeeg moom. Ndax bu fekkee ne bëggoo Yàlla, boo dajeeg moom bëgg koo def xarit, du la nangu xaritoo gi. Waaye fii ngay dund ci kaw suuf nga koy jéem a gaaw def sab xarit. Bu boobaa boo dajeeg moom muy ñaari soppe yu daje te namante woon, daje ba day neex lool. Moo tax sëriñ bi daan ne fa innaka in ta'annasta bihi, boo ko teelee def ab xarit di ko wétlikoo ci sa dund gii ci kaw suuf, istaraxta bihi inda liqaa'ihi min gayrihi. Boo dajeeg moom da nga noppalu, sa xol dana sedd ci daje gi ngay dajeeg moom. Boo dajeeg moom sa xol dana sedd ci moom lool, ba fàttali loola keneen ku dul moom, ba da nga noppalu ci keneen ku dul moom ngir daje gi nga dajeeg moom. Kon faf xam xamal loolu bu baax. Wala tansa kulla tarfati aynin laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Nee na bul fàtte benn seconde, benn nokki ci sa, wala benn tarfatu ayn bu ji fàtte baatu laa ilaha illa allah. Foo toll deel zikr, deel tudd Yàlla. Loolu nag mooy Ñi bëgg a jege seen boroom fu ñu toll dañuy tudd Yàlla. Nee na boo ko defee, nee na ij'al ibadatallahi taala bi sunnati sayidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Te zikrullahi bi gën a kawe nag mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah googu, ci anam gii ko sëñ bi leerale lay gën a amate sole. Mooy waxtu wu ne na nga def sa dund gi mu doon ij'al ibadatallahi taala, na nga ko def mu doon ak jaamu Yàlla, waaye teg ko nag bi sunnati sayidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, te teg ko ci sunna si yonente bi alayhi salaam. Kon ibadatullah, baatub laa ilaha illa bi feeñ na ci, Muhammad Rasulullah mooy tënku ci sunnam bi feeñ ci. Kon na nga def, nee na waxtu wu ne jaamu Yàlla te teg ko ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu doon wasilatan, yoon wi lay xëcc ilal jannati lati wu'ida al muttaquun, di la dugal ajjana ji nga xamee ne Yàlla ñi ko ragal la ko dël, la ko préparel, ñoom la ko nar a jox. Mu ne wantafi bi kulli ma yanfauka inda Allahi taala, da ngay jariñu ci lépp loo xamee ne mën na laa jariñ fa Yàlla. Wa bi tarki kulli ma yadurruka indahu taala, lépp loo xamee ne dalay lor fa sa borom, na nga ko bàyyi bu ko jege fenn. Mooy li neex Yàlla nga ne ca, li naqar Yàlla nga sori ko. Fa innahu huwa alladi yanfahu abdahu bil ibada, ndax Yàlla mooy kiy jariñ ay jaamam yi, ab jaamam moo koy jariñ ci bu ko dee jaam. Wa yaxdulu aduwahu bil maasiya, mooy kiy toroxal ab noonam ci moy gi mu koy moy. Kon boo bëggee Yàlla jariñ la, da ngay tënku ci ak jaamu. Boo ko defee Yàlla dana la jariñ. Boo bañee Yàlla toroxal la, da ngay sori ak moy, ndax ak moy mooy tax Yàlla toroxal ab jaam, waliyas billahi taala. Beneen ndénkaane bi mooy walaazimi tawba, na nga tënku, na nga taqoo ak tuub. Min kulli ma lam yardaahu, min kulli ma lam yakun ridaahu taala. Tuub lépp loo xamee ne nekkut ngërëmul suñ borom, lépp lu neexut Yàlla, boo ko defee gaawal ci saa si tuub ko, génn ca. Waaye na nga taqoo it niyata kulli xayrin fi kulli sabaahin wa masaayin. Saa soo xëyee ak saa sooy gont, na nga yéene yow ci guddi googu wala ci bëccëg bi lépp lu baax daal, yow balaa sa jant bee fenk wala balaa guddi gee soo, lépp lu neex Yàlla da nga ko def ci guddi gi. Donte mënoo ko, Yàlla dana la jox yoolub lépp lu baax loolee nga ci yéene. Ndax gis nañ sëñ bi daan ne ci bayit wu yéemu wax ne mus xaqaltu is yaxin, xam nga nu mu ko waxee te ne nawaytu af, dafa ne nawaytu afaala jamihi saalihin fi kulli cheyin mus xaqaltu is yaxin. Nee na ba ma juddoo ba tey, bépp lu may def la wax, lépp lu may def, bu ma doon nokki sax, yéene naa Yàlla bindal ma ci tuyaa bay mbooleem ñu baax ñi. Jaamu Yàlla gi ñu mës a def gépp, sama genn nokk gi Yàlla fay ma ko ci. Kon yéene ju rafet jooju, gis nga yéene ju rafet lim amee solo mooy Yàlla dana la ko fay, waaye dana tee sax nga def lu bon. Kon foo toll yow booy yeewoo, li ngay war a njëkk yéene mooy sama bis bi daal na doon ak jaamu Yàlla ga gën a kawe gu tolloog jaamu Yàlla malaaka yi. Donte mënoo ko, Yàlla mën na la caa dimbale sax ba doo ca def ak mooy la ca des. Yàlla ak mbaaxam yaatu na ko. Moo tax ne na nga yéene mbooleem lu baax li boo xëyee ak booy gont. Wa fii kulli laylin wa nahaarin, ak saa sooy gépp guddi na nga ci yéene lépp lu baax, bépp bëccëg it na nga ci yéene lépp. Donte mënoo ko, yaatug Yàlla gi dana tax ba doo def lu bon, waaye dana tax it mu fay la lu raw la nga bëggoon. Fa fi hadihi alkayfiya Ci anam gii daal boo ko defee, taxurru dunya, yow yaay wor àdduna, anta yow yaay wor àdduna, wala taxurruka hiya, waaye àdduna du la mën a wor. Boo defee nii, comme mooy li mu wax ci dénkaane bi, bàyyi xel Yàlla, jiital Yàlla ci àdduna, rafet ñaaw njort ci sa bakkan, rafet njort ci Yàlla, lépp lum la digal nga nekk ca, lépp lum la tere nga sori ko, foo toll di wax laa ilaha illallah, foo toll di jaamu Yàlla teg ko ci sunna si Yonent bi alayhi salaam, foo toll di jéem a def topp, bàyyi ak tere, taqoog tuub, taqoo yéene lu baax. Nee na lii de ku ci sax, yaakaar naa ne falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur googu Yàlla waxoon ci Alxuraan de, Yàlla dana la ci musal boobaa. Bu la àdduna wor, bu la seytaane wor, yow au contraire yow yaa leen di nax. Waaye foo tollit nee na wa laazimi taawud, na ngay taqoo ak di muslu ci seytaane ba ay pexeem duñ la not mukk. Na ngay taqoo taawuz, a'uuzu billahi min sheytaani rajim, nee na na nga koy taqoog foo toll, na nga def ab di taqoog basmala. Basmala bari nay njëriñ. Kon lii zikrullahi la, moo xam dog yi ci gaa yu baax yi wax yépp. Sëñ Soy bi am na mu ci wax booy tëdd, Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan yoo xam ne 50 yoon boo gisee loo ragal ci basmala ak yeneen yi ñu ci waxaat yépp, yooyu nga taqoog moom dana tax ba di la soreele lu bon, waaye di la taqaloog lu baax. Nee na nga wal xawqala, na ngay taqoog laa xawla wala quwwata illa billah, turu zikkar bu kawe la buy génn ci yow ku sa xol lenn lu dul Yàlla, doo gisati ku dul Yàlla. Nee na yooyu na nga koy def lu bari, zikrullah ala qadri taqatika, ci kem loo na nga ko mënee rek. Ndax li tax ma lay digal yooyu mooy fa taawuz, booy wax a'uuzu billahi min shaytaan rajim, am ci dog di ko def, di ko zikkar, di ko tudd Yàlla, loolu day tax yatrudu, day dàq seytaane ba seytaane du la jege mukk. Wal basmalatu, booy wax bismillahi rahmaani rahim, tuxalli, dalay rafetal, dalay takkaayal, day mel ne jigéen gu solu ba jekk def ay takkaay, day yokk ab taaram. Boo dee tudd Yàlla bismillahi rahmaani rahim it day raf, gannaaw bi mu dàqee seytaane ci yow, bis a'uuzu billah, day def ci yow leerug Yàlla ba nga nit Yàlla yi buñ la gisee xam ne yow ku fees ak leer nga, ku rafet. Wal xawqala nag mooy laa xawla wala quwwata illa billah, du sabbit, day saxal yooyu, day tax ba seytaane du fa ñëwti mukk, day tax ba leer yi nga acquérir ci tudd Yàlla googu sax ci yow. Kon loolu mooy dénkaane tey bi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba li ci sëñ bi wax lépp ñu nekk ci ñun, ñu jëfe ko, te Yàlla rekk tax bañ mën a jariñu di jariñe, doon Abdu naafix bi idnillahi taala. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.